Ah mbokk yi, Petit Production ñëwaat na le 6 mars, stadium Iba Mar Diop la ñu woo, première édition drapeau Omar Sow DG, Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, ñaari xale yu am jom, yu mën a bëre, yu am ginnaaw. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Elton ak Wassintor, drapeau Narña borom Sandaga, imposé ak Ngala Déranger, drapeau docteur Mas Diop. 1 giga mi xew ci jamono war fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye Junior, drapeau Cheikh Sey, ak yeneen i 6 combats ci bésu le 6. Tribune amateur 3000 francs, tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Petit nee na maa ngi ciy ànd ak pro lavage bi xew ci jamono. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, le 6 mars, stadium Iba Mar Diop.
Day ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sa bés, sa diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, borom tay si nga borom dof du wér, dof day tane rek. Waaw, mais yow Bomb, roi des arènes bi si yow la ko jëlee woon, ay ñeneen nga waroon a jël ay combat revanche. Ñu gis ni yow da ngaa may revanche, may Balla Gaye revanche ba pare. C'est que gooy boo ñaari booy yi gën a xotteeku nga tegle daan Balla Gaye à la manière, nga ñëwaat ci ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Lan moo tax loolu?
Waaw, xam nga làmb moom, li may wax rek, bu fekkee ni Yàlla daf la dimbale nga am carrière bu gudd, loolu sant Yàlla la benn. Ñaareel bi nga am ay défi, man homme de défi la, yàgg naa ko wax. Dama ne woon maa ko wax, tey laa ko gën a waxaat. Dama bëgg a teg la ñett nit ñi ñoo man ci ñoo dàq bëri si Dakar ou ñoo dàq bëri Sénégal. Maa ko waxoon, ma daan Balla Gaye, daan Modou Lo, échec si Eumeu Sène. Xalaatuma woon nag ni dina amati, parce que buñ ne woon 45 ans la ñuy bàyyi, man am naa 45 ans. Suñ fa bàyyee woon moom day dem ma dem. Mais dama gëm a gëm ni Yàlla lu mu namm rek dogal bi day ñëw. Tey li tax tey xel yëpp dem si ne 45 ans nit waru si bàyyi làmb, def ko ci xel doomu aadama yi. Ma ni ma ñëw prouver leen ko ne leen 45 ans si leen nit di soog a am doole.
Te yow yaa ko njëkk def ci sa génération.
Ok, ma ne leen si 45 ans si leen nit di ëppee doole. Ma ñëw woon, nekkuma ko, defuma ko si ay wax kese, ma ñëw woon leen ko si jëf. Kon dama gëm ni Yàlla dafa namm ni dama war a daanaat Eumeu Sène pour tegle leen ñoom ñett. Waaw, loolu laa gëm.
Mais sa 45 ans yi, parce que ñu bari dañoo yaakaaroon boobu rek Balla rek da ngay arrêté, mais 45 ans yi nan nga defaat ba gars yi maintenir ko?
Non, dañu xam ni tey loo gis dafa am exception. Man gëw ma ni 45 ans nit da ciy néew doole, gëw ma ko, du lu ma gëm. Ma ni leen tamit sport bi maa ko bëgg dugg ci nekk xale. Bés moo demee ba la ma mënoon mënatuma ko, li ma doon def defatuma ko, kenn du ma ni bàyyil, maa njëkk a bàyyi sama bopp. Mais man si sama entraînement, si sama vie, pour man comme 30 ans, loolu laa gëm, loolu laay dundee. Xam nga wax naa ne am naa 45 ans, man defuma jugement, xàppatewuma kole fii kole def si bari torop.
Copie collé ya.
Bari na ñu naan may grand grand, accepté naa ni seen grand la si kayit, mais si terrain bi du ma nekk seen grand. Xam ne xamante nañ baax li ma lay wax nii, parce que man bi ma wut kayit làmb taxul woon. Man sama âge normal laa joxe, mais ñoom xam nañ li may wax, bari nañu xàppati torop sax, te li ñu xàppati sax dafa bari. Mais ku ko xàppati si ay kayit rek mu feeñ ci terrain bi, loolu maa la ko wax.
Bombardier, ñu seeti Eumeu Sène, ñu wax nañ la ko, ñu ne dof du wér day tane. Mu ne Bombardier, sa slogan bi jeexaat foo del xawma foo lan jeexaat.
Foo fare doom delloo fa sa loxo. Moom day pirate. Non, moom day pirate rek, na créé ba su boppam.
Nee na yow, xam nga nee na yow da ngay créé bees tàq neen boobu yow moom ko créé.
Waaw, bi may génne jeexaat, keneen moo taxoon, du woon moom.
Balla Gaye moo taxoon.
Moo taxoon, waaw. Moom dama koy génneel bu bees, te nee naa ko bu desee une semaine naa la ko génneel, maa la ko wax.
Mais lan moo tax ñu gis dem ba benn instant gis Bombardier, bien vrai que ni gaynde la, mais comme instant bi fi ñu toll da nga dundal làmb si lépp, ah nga changé ci lépp. Dañ na communication, parce que communication chaque jour moom gars yi dañ naan bu ñu doon jox meilleure communication Bombardier lañ koy jox, te sant ci Yàlla. Mais gis ni comme sa stratégie si lépp Bombardier, ndax gis nañ ni da nga génnee ay feem yu bees tàq fi ngay bëreeg Balla Gaye di jaayu, ñëpp taxaw ci stade bi ngay fecc di jaayu di wane sa bopp. Mais Bombardier loolu yow.
Xam nga ñun suñu signature de contrat yi, bu ñu defee ni rek xale yi ñoo koy seetaan, ay kilifa dañ koy seetaan, te am na si kilifa yoo xamante ni boo waxee dañ lay xeeb. Te man yàgg naa wax ni Bëgguma ñuy gën a sax favoriser mbër yi di leen def ay comédie. Mas naa ko wax si benn émission boo xam ñu doon def ay français mbër. Daf ma doon metti parce que dañuy jël ñi nga xamante ni mënuñu sax lire seen tur, collé leen ne français mbër, nit ñi di reetaan. Pour ñoom mbër yëpp noonu lañ mel. Da yàq image u mbër. Gëwma aussi mbër dugg xotti ay yéreem fii sànni, loo wax ñu ne mbëri ay dof lañ. Ba sax mbër mu ci communiquer normal ñu ne ah kii de bokkul ak ñoom. Kon ñun fi ñu classé mooy que mbër dof la. Pourquoi mbër war a nekk dof? Ah, mbër warul, mbër sport noble la, métier la comme yeneen métier yi. Léegi pourquoi ñu bëgg rek jàpp ni mbër yi ay dof lañu? Man dama koy dégg lu bëri. Foog ñu defaraat sunu langage. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee da nga leen di xeeb. Man nag dama ni uude nu mu la gisee noonu lay ëwale. Man dinaa respecté ñëpp, moo tax ñëpp dañ may respecté. Man mosuma am signature contrat ak mbër mu dépassé ma. Biir géew mbër mosuma si dépassé parce que du ma la may kanam googu nga may dépassé. Kon nag nañu defaraat sunu langage bu baax. Xam ni contrat yi ñuy signé ak interview yi ñuy def nii, c'est partout dans le monde, ñëpp koy seetaan. Ay kilifa dañ koy seetaan. Kon buñ ko seetaanee ne ah kii kat vraiment yar bi muy waxee, ni muy waxee vraiment lañ dañ lay da nga koy rafetlu rek waaw.
Lan lañ mën a xaar sa combat ak Eumeu Sène? Ndax yow yaa jël si revanche, su ma juumul yow yaa jël si revanche, te ñu bari nee nañ sa combat bi passé ni nga bëree baaxul, par quatre appuis nga daanoo. Est-ce que tey lan lañ mën a xaar Bombardier? Est-ce que ndax yow moom mbër du la songu, fi nga taxaw ngay taxaw, mais est-ce que tey mën nañu xaar Bombardier bu diriger Eumeu Sène wan ni carrément 45 ans yi ñuy wax dérangé wu ma?
Waaw, dégg naa ko si biir interview am sax, wax na lu am solo. Mu ne làmb ndoxtu la. Dëgg wér la, làmb ndoxtu la, ndoxtu yu bari da bii passé. Wax naa ko ko, waxati naa ko ko, jotuñu sax consommer sunu combat maak moom. Waaw, mooy consommer wuñu ko. Maanaam tey li mu entraîné moom ak man li ma entraîné si coono, li mu daj ci coono ak li ma daj, jotuñu ko exploité si combat bi parce que dafa gaaw. Jotuñu sax xeex xeex, jotuñu jàppante jël am. Mais jël moom noo ko amee baax na, am na ndam bés boobu. Waaye bii moom xalaat naa ni dinañ ko consommer local lay doon de.
Looy wax ni consommé local?
Maa la ko wax.
Est-ce que pare nga pour xeex ak moom? Ndax gars yi moom ni ñu lay jëwee sa bras bi bu jógee, pare nga pour xeex ak moom?
Ah, ëmma wax naa ko keroog sunu kii bi, mënuñoo bañ a ñamante. Amateur dañ leen ameel bor si combat bu njëkk bi, dañoo dagg seen billet pare mu gaaw. Te day wax si biir waxam ni combat jànq yëpp maa ko bëree, combat yu xaat yëpp maa ko bëree. Dëgg la, moom combat yi metti lay bëri. Moo tax ma yaakaar daal combat bii dinañ ko consommer de, consommer local nag la wax, local.
Consommé local. Waaw. Consommé local, c'est-à-dire yow yaay, mais yow yaay diriger combat wala da nga koy bàyyi moom mu dem? Ndax gars yi nee yow moom doo diriger, fa nga taxaw ngay taxaw, ku ñëw la ko fay fekk xam nga ko. Mais est-ce que tey mën nañoo xaar tam nga déplacé?
Man ku la wax du ma diriger, man ban combat laa taxaw?
Ah, comme par exemple ni ngay def léegi, da ngay taxaw jaay sa jaayu, kaay ñëwal kaay.
Loolu combat bi passé la woon.
Ok, mais ama doon ko kaay ñëwal.
Ah non, ëmma ba bi sifflé, bu sifflé ma tàkk.
Da ngay dox ci kaw.
Ah oui, directement, loolu amul sax lu may kii. Waaye man li mu wax dégguma ko. Man li may gëm, li ma gëm laay def. Bu arbitre sifflé tàkk na, waaw.
Ama dafa am fu mu jógee de, te instant bi nee na am na lenn loo xam ne dafa bëgg a rectifier.
Waaw, moom dafa jógee si ñaar defet, mais moo ma daanoon. Man maa gën a bëgg ndam.
Kon ndam yaa gën a soxla.
Laa ilaa, loolu rek moo ma teree nelaw.
Daan Eumeu Sène.
Daan Eumeu Sène moo ma teree nelaw fi nekk, loolu kese laa taal, talu ma leneen.
Kon boo daanee Eumeu Sène daal, mission accomplie.
Non, desaat na.
Xam naa loolu, mais dama lay laaj ci cadre boobu parce que am na yeneen yu ñu dégg.
Kon loolu damay gaaw a doyal, jikkoy cuuc laa yor kon.
Kon yu pare ko.
Dafa am lu ma dikk waa Mbour.
Roi bi.
Waaw.
Kon yaa ngi xaaraale combat royal.
Non, xaaruma leen. Xam nga roi bi day tourner rek, xaaruma ko ci kenn. Man mission laa nekk, mission bi daal mooy roi des arènes troisième fois.
Mais yaay njëkk a bëre moo tax.
Waaw.
Wala ah non, ñee ñoo njëkk a bëre, ñee buñ bëree pare, kon yow yaa ngi combat royal bi yaa ngi koy cons.
Waaw, man daal xaw ma kuy nekk roi, xaw ma Modou Lo mooy conservé.
Ku ci pare daal.
Waaw, xaw ma Modou Lo mooy conservé roi am, xaw ma Ama moo koy jël. Waaye daal dama ni man sama objectif mooy nekkaat roi des arènes troisième fois.
Kon ku ci pare, ndax ñi man maa ngi dégg ci wéru bay ñu ne da nga signé waat beneen contrat ak Père Gaston Mbengue ci benn boy, ci benn boy yaag Sa Thiès, da nga signé combat.
Gas dese nañ ñaari contrat.
Looy wax ni?
Waaw, yoo xamante ni du ma ci xóotalagum nag, foog bii jàll.
Yu quatre contrat yooyu nga am.
Non.
Quatre combat nga am.
Dese nañu daal maa ngi moom ñaari combat.
Ndax bëre nga benn bi ak Balla Gaye. Non, jibi juumuma Ak Eumeu Sène mu des ñaar, te ñaar yi digg naa ay booy la. Mais lan moo tax nga bëgg a may booy chance?
Mais jot na. Man bokk naa si mbër yi nga xamante ne dañ ñëwoon, dama doon yàgg wax ni nañu ubbi, nañu ubbi si kaw, xale yi ñëw yéeg. Man bëri naa ak Yékini, ëlbati ko bëri cek. Waaw, loolu mooy tax làmb ji ubbeeku. Fi mu toll nii ñoom Reug Reug ak ñoom Sa Thiès ak ñoom Garga Mbossé ak ñoom ñëpp dañu leen war a yéegal, ñu bëreeg VIP. Ah oui.
Sa combat ak Tapha Tine naroon naa taxaw ba tey, combat bi fan la kii da, est-ce que da ngay may Tapha Tine tamit revanche, ndax gars yi koy
Man ñëpp lay bëril. Nee naa dese naa Gaston ñaari combat.
Waaw, ñaari, benn bi moom man Sa Thiès la ñu waxoon, mais beneen moom wóoruma.
Du ma si tudd turu kenn, du ma tudd turu kenn, mais ñoom ñëpp mën naa nekk ñoom.
Tey bu ñu joxoon avance Reug Reug tey, boo bëree ci ba pare ñu ne la booy.
Non, fi mu nekk nii moom man si Eumeu Sène laay wax. Soo bëree ba pare, boo ma seet si waatee keneen kii taxaw, may la kii moo taxaw. Mais pour l'instant nii si Eumeu Sène rek laa bëgg a concentré wu.
Mais booy yooyu pare nga pour may leen chance?
Man ñëpp laay bëril, man Mbuur laa dëkk di.
Ñëpp ngay bëri?
Waaw.
Kon yow 45 ans yi mën ngaa.
Mbuur laa dëkk. Tant que maa ngi koy man, tant que maa ngi apte, damay bëre. Su ma demee nag mënatuma ko, ma bàyyi.
Waaw. Kon à peu près mën nañoo xaar 10 combats.
Ça dépend si climat bi rek.
Non, non, B52 nag bi may cenc nag tey moom daf may cenc quoi. Mais ci côté mobilisation bi passé gisoon nañ yàgg Balla Gaye, stade bi fees na dell, mobiliser nga, Balla Gaye mobiliser na. Mais est-ce que bii ndax gis dégg nañ tamit ndax ku mel ni Bombardier tey nga nekk koo xam tey mën nañu wax ne monument nga Mbour. Bien vrai que bu ñu dugg Mbour sax duñu laaj kan moo fay kii bi nu mu tudd chef de quartier bekk yooyu noonu, Bombardier la ñuy laaj, moom lañ xam. Loolu la Yàlla dogal, macha Allah, di ñaan Yàlla mu gën a yokk, ndax am na ko dem sax boo déposé woon maire da nga koy gagné. Mais Bombardier lan moo tax jàppale ba tey Bombardier kopparam li mu am koppar moom moo tax, wala social bi muy def moom moo tax ba ñi ko war a jàppale duñ ko jàppale?
Waaw, man de li ma war a nekk dinaa ci nekk. Li may Yàlla may ku si néew, defe naa am nga loo ci fekkee. Waaw, social moom dama ciy dox lu bëri.
Koor gi sax ñu ngi koy waajal.
Waaw, ñu ngi koy waajal. Xam naa ni bu fekkee autorités yi dañuy xaar pour ku fekkee li may def si social mooy tax ñu yaakaar ni mën naa lépp ba duñ jàpp, foofu moom dañ ciy daanoo, parce que man sama jàpp tout le temps li ma leen di wax, waxuma pour ñoom luñ ma jox pour ma def sama poche, mais li ëpp pour car la ak billet ak ay t-shirt pour booy dem supporter ji. Waaye nag bii moom am naa teel naa am yaakaar ni mobilisation bi moom dina ëpp doole, parce que Maguette Sène, waaw, waxtaan nañ yàggul dara, moom xam naa ne si def loxoom bu baax. Sunu nouveau maire bi Cheikh Issa, waaw, moom it sama cousin la, daan na jàpp sax bi mu nekkagul maire. Kon nag bu nekkee maire day gën a am doole.
Dégg naa kay yow yaa tax sax mu nekk maire, ndax sa place nga ko jox, xam nañ lépp.
Waaw, moom sama xarit la, parce que même campagne yi sax Jala santoon, xam nga loolu suñu fierté la. Waaw, Cheikh Issa Sall la sant, mais si campagne yëpp fu mu dem Cheikh Issa Dia lay wax. Ma ne ko da ngay gagné, loolu kenn mënu si dara. Waaw.
Mais am nga yaakaar daal moom, parce que Eumeu Sène mi ngi naan boo yéexee tuuti doo am place.
Dañuy jàpp bu baax a baax a baax, te booy yi combat bi passé dañ si am lu leen naqari, parce que dañ ne dafa des. Ma ni leen nag bu desee si yéen la, parce que Gaston toog na ne leen yéen su Bombardier di ñëw fii mu am lu muy manqué rek si yéen la, deselatu leen dara. Bii nag dafa bëri ñu décidé ne midi ñu nga fa. Waaw, kon ku mel ni Cheikh Issa Sall teel a la génn, ku mel ni Maguette Sène na teel a ñëw, ku mel ni Thioub na teel a ñëw, ku mel ni Saliou Samb na teel a ñëw, ku mel ni Fallou Silla moom durant li mu nekk maire yëpp daf siy jàpp, sama président écurie Pape Silla, Ousmane Gueye maire Saly, ñoom ñëpp dañu war a jàpp. Maguette Mbengue dafa war a jàpp, maire Sindia aussi war na jàpp bu baax. Donc ñooñu ñëpp bu mu ñëwee, Pape Diouf maire campement, ñooñu ñëpp bu ñu ñëwee, maître Youm fii Caajaay, loolu xajul arène nationale. Te nag ñu ngi leen di tàllal loxo, ñi si jàpp ñëpp dinaa toogaat si presse bi ne leen ñii jàpp nañ ci. Ku si jàppul tamit duma la xas, waaye dinaa ni jàpp si. Waaw.
Beneen mooy sa relation ak Yékini, ana Yékini, yaa ngi koy dégg?
Yékini mu ngi Joal.
Yaa ngi koy dégg yow?
Mais léegi mas naa ko laaj benn jour, may leen léegi Yékini ñu koy tudd sama combat fi mu nekk nii, loolu léegi où est le problème?
Waaw, parce que dañu yéen ñaar léegi moom ay gaayen ngeen, da ndax day jàppale ki nga xamante ne moom mooy Bombardier, peut-être li mu ñàkkoon La bëggaat Bombardier am ko, est-ce que loolu c'est vrai?
Waaw, léegi sax pour wax ji close, mbër mu si nekk am nga mbër bu nekk sa ginnaaw de, léegi daf may jàppale.
Kon ni sa ginnaaw.
Pour wax ji fin. Dama lay jàppale kay, mu ngi sama kanam, mu ngi sama ginnaaw.
Parce que combat ak Eumeu Sène diggante.
Dégg li ma la wax, dama bëgg wax ji fin. Daf may jàppale.
Bëgg wax ji fin.
Ma ne maanaam mu ngi sama kanam, mu ngi sama ginnaaw, waaw.
Mais combat bi diggante ngeen ci.
Ku ne sa kanam na sa ginnaaw kay, loo nekk mu ngi ci. Ah, lu ma dugg da ciy dugg, waaw.
Ah mbokk yi, Petit Production ñëwaat na le 6 mars, stadium Iba Mar Diop la ñu woo, première édition drapeau Omar Sow DG, Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, ñaari xale yu am jom, yu mën a bëre, yu am ginnaaw. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Elton ak Wassintor, drapeau Narña borom Sandaga, imposé ak Ngala déranger, drapeau docteur Mas Diop. 1 giga mi xew ci jamono war fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye Junior, drapeau Cheikh Sey, ak yeneen i 6 combats ci bésu le 6. Tribune amateur 3000 francs, tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Petit nee na maa ngi ciy ànd ak pro lavage bi xew ci jamono, Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, le 6 mars, stadium Iba Mar Diop.